TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Ayca, Alaaji Njaga Doole mu baax mi.
Waaw, Alaaji Bokar Ndour.
Maa lay ziare.
Maa lay delloo sa wàcc waay bu baax a baax.
Waaw, yaa ngi fii Touba nag di ko jaayante.
Waaw, fajar màggal gi.
Fajaru màggal gi.
Safar gi.
Safar gi, cey loolu.
Cey Yàlla.
Ma ñëw fekk la kër may sa sant Yàlla boutique.
Billaahi, ñaari fan yëpp reeru ma.
Ah.
Waaw.
Mu mel ni sa nit la nag.
Waaw, loolu yàgg na, loolu démb la. Waaw, mbay sa moom kenn la ci man. Bii mooy yaakaar naa quatrième année à quatrième édition. May ñëw fii safar di ñëw këram, waaw, mooy loolu.
Ndeysaan.
Waaw, moom nit ku baax la. Moom safar gi moom da ko yittewoo moo tax.
Te man li ma ci neex mooy Njaga bu ñëwee du def di gaar yi def, day ñëw ñu koy berne mu tëdd, Njaga day ñëw di jaayante.
Ah waaw, gis nga man lu fi nag lu fi kii yooyu maa koy daal, yooyu sama yëf la.
Ñoo koy gérer.
Waaw, loolu dafa yàgg, bëri na ñu ma koy defal Touba fii. Fa ma nekk ne daanaka lépp luñ fay defar maa koy defar. Gisoo man su ma ñëwee Touba nii, maa ngi desee 3 fan. Foo mu fekk te ni nga may fekk. Léegi nag tey nag instant yi nag su ma yeggee ba sangoo seet nag, commencé def samay bolog yu baax, samay xar sànni, commencé dugg si dëkk bi.
Te yow da ngaa bëgg a fooy yàpp yow.
Non, yooyu Non, man damay lekk ndawal.
ko laal rek daf la neex.
Ama problème, man damay lekk ndawal. Day naan meew.
Ah, c'est loolu.
Lu leer laa la wax.
Mu nekk màggal gi.
Waaw, màggal gi saa yi de instant yi mooy loolu.
Ñoo ngi koy gérer.
Ñaan gars yi instant yi nii. Lépp lu fi gars yi ñaan rek, Yàlla na lépp nangu. Barki borom Touba. Waaw, ndax la mu waxoon ci màggal gi, nit ñi ñu ngi koy def. Bi mu nee kaa leen santale ma.
Waaw.
Gars yi ngay sant, mais kenn ku ne ak côté bi ngay sant.
Côté bi ngay sant.
Lu ma liggéey dinaa ko lekk.
Yow.
Loolu la Yàlla dogal. Waaw.
Si cant te lépp si cant gi la.
Lépp si cant gi la. Moom koy lu ma si sonn lu ne.
Ah.
Bu soobee Yàlla ndékki yi gars yi nañ jooy de.
Déet waay.
Loolu ma la ko wax de.
Kon fii nii loo fees fii nii ñoom Cheikh Baye nañ gaaw.
Aada di dressé di def ay façon waaye.
Waaw.
Su ma ko songee rek mu yaakaar mu dul dressé.
Ne ko su ma ko fekkee foofu di nga mer.
Loolu kay biti la fanaan reeru ba man du ma reer guddi. Man bu tolloo 6 heures ba 18 heures bu xësee jot rek sama lekk daanaka doon ma lekk lu sax xorom.
Ah, loo reer guddi.
Loolu sama problème quoi.
Ah, am nga hygiène de vie de.
Voilà, man 18 heures moom bu xësee jot rek. Daanaka Voilà, man daanaka naar yi ñoo ma yàq.
Lu oyof daal ngay lekk.
Voilà, man moom ama problème boobu quoi.
Dëgg la.
Boo ma gisee nii nag mën nga ma kii fu la neex, waaye man du des fois. Boo ma xamul rek xamuloo ma quoi.
Loolu amul daal, xamul.
Waaw oui.
Njëkk li muy kon Njaga li muy affiché ak li muy dund au fond du benn.
Non, yow tamit. Réew mi xam Mais ci réew mi lañ dëkk.
nan nga nag.
Ba ñu juddoo ba tey ñu ngi dox, dañoo judd rek commencé dox, raamuñu sax.
Ak ka ngay nante.
Barki yonent bi.
Borom dëkk bi.
Billaahi wallaahi wa taala, dañoo judd rek. Bokar commencé dox.
Mais fekk naa la fii si ginnaaw bi fii.
Waaw.
Gérer nga fi lu bëri de, ak gis naa fi ay nag ak ay xar yoo gérer fii kër Maysa de.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw, bëri na. Instant bëri na ñu ma ko defal Touba.
Ndeysaan.
Démb daanaka heure maa ngi woon kër Ndooy sama xarit. Borom Touba kan. Waaw, gis nga démb mooy loolu boobu moom. Barki démb maa ngi woon gaala Pape mu fit. Boobu lu ma dee maa ko rey. Alaaj Mutala Seck borom ñoo lànk. Ak sama soppee nekk Touba booba tey ñu ngi may woo téléphone, kenn ku si ne naan ma maa lay invité ndékki. Man leen nag dama leen dajale. Damay ñam rek, kër gu ma dugg damay ñam dem ñam dem ñam dem.
Da ngay ñam dem ñam ñëw.
Wóor na yonent bi.
Mais li aada dressé daal nga ne daal yow daal.
Mais aada du ma ko dara, gisoo gaa mi ma sol nii.
Dina Ah.
Instant sama loxo bi tane na.
Tane na laa loxo bi tane na.
Gis nga instant dañoo bàyyi ba màggal gis ñaari fan ñu dindi ñaw bi. Instant yi mooy loolu. Instant yi ñaw yi dañ na, gisoo ko nii.
Kon loxo bi mën na lekk.
Damay mën a raxasu.
Dugal loxo.
Mën a dugal loxo. Yaa ma gën a xam.
Cheikh Baye, am ngeen problème de. Ah.
Non, Cheikh Baye xam na lépp, moom daa am link bu ñu war a décorer maak moom.
Yéen ñaar.
Ba def si code.
Sa fils la nag.
Yàgg na, loolu démb la. Sama link maak moom loolu démb la. Mais nag décoder la. Da nga ko war a décoder.
Mais coow li bëri na de.
Mu ngi bëgg a yàgg de, waaw.
Doole. Mu toll nii moom Njaga Doole fan la jëm?
Mooy loolu.
Na la muñal nag bañ pare, nañu dimbale rek, nañu dimbale rek, nan la dimbale rek, nan la dimbale rek.
Urgence la Urgence la.
rek, na la dimbale ñu pare rek. Na la dimbale ñu pare rek.
Voilà.
Na la dimbale.
Booy ndékki lañ may woowee de.
Ndekki.
Ah, nee naa la fi mu toll nii.
Ah.
Bëri na fi mu toll nii war naa jaar sama gàll copain lu faa.
Te ndekki urgent la.
Non, ndékki bi yaa ma gën a xam benn heure, mais man ba 3 heures damay ndékki, man amoo problème boobu.
Ah, 8 heures ba 3 heures.
Tey ma xëyee garabu saan laa njëkk a naan.
Déparasité bu ba pare.
Instant damaa rey sama saan yëpp, fi mu toll nii awma benn saan, fi may waxee sama bopp baa ngi commencé.
Waaw, moom xam naa ko fi ñëw moom di nga suur moom. Bu dee suur rek.
Non.
Di nga suur de, loolu moom mën naa ko garanti moom.
Man du ma suur de, man du ma suur de.
Fii de di nga suur de.
Ak yonent bi du ma suur. Man gars yi mënuñ
Xam naa ne kër may sa biir rek boo duggee balaa nga génn.
Non, kër Maysa bii man gars yi su ma fi toogee day gaañu, du ma ko def.
Damay ñam fii, ñam fee, ñam fee, man damay tourner rek.
Ah.
Moo ma arrangé. Maa ngi war dem fii kër sama papa Mouhamed Samuel Sarr. Sama ñoom papa Mon Ndiaye, sama ñoom papa Khadim Diouf bu Samuel, ñoom ñëpp ñu ngi foofu, ñoom FBI. Sa doom ndey kii waay Moussa borom Ngoy TV.
Waaw.
Mooy Aline Sylla.
Waaw.
Mu ngi foofu.
Dëgg la.
Yaa may dégg.
Waaw.
Fa laa war a demaat nii foofu, fa laay añee, fa laay defee lépp kër Samuel Sarr, Saliou Sarr. Saliou di doom, di suñu lépp, di suñu waay. Mon Ndiaye di suñu papa, duñu nekk ñu foofu gaan bëgguñu torop. Fa laa war a dem tey, fa laay añee.
Fa ngay añee.
Waaw, si dëkk bi nag tey Touba laay ndékki.
Touba ngay ndékkee daal.
Touba laay ndékki.
Waaw.
Bàyyi ma fenn nag.
Bàyyi ma fenn nag.
Kër yëpp dinaa fa dugg ñam dem sama Voilà, mais fii laay añee.
ñam door dem sa yoon. Kon Kër Samuel Sarr fa ngay añee.
kër Samuel Sarr. Soo fa jógee dem kër Ndoy. Parce que yeneen ci leer laa la wax de.
Mais fi mu toll nii nag, gars yi nag dañ bëgg nga jël avance de ak hivernal bi nii.
Avance rek laa soxla, barke yeneen.
Su ko defee ñun ñu mën a chargé suñu oto bi sax, suñu oto bi ñu mën ko chargé sax mën a.
Oto bi moom ma ko dañ ma koo aal sax.
Ah.
Moom ma ko de.
Su ko defee nga mën a am oto sax.
Moto laa yor, moto.
Su ko defee nga mën a am oto.
Moto laa yor, sama moto bi moo ñëw.
Da ngaa war a am oto.
Dafa ñëw ba fee, may dugg si kër ge, am benn xeer bu laal, xam nga damaa demoon de carnage.
Waaw.
Radiateur bi xaw ma lu ko laal, affaire bi di senn. Ma pare doon ñëw fii, boobi aal ma oto nii, loolu ma fi indi.
Moo la fi andi.
Waaw, mais amaguma oto, mais Yàlla baax na.
Mais gars yi nañ la jël.
Ah, mooy yoon de, man moom Bàyyi ma kenn.
Gris 2. Serigne Ndiaye.
Non, man làmb ji déglu ma, ubbeeku na sama côté.
Doomu Dangu.
Aw ma si problème.
Ak kan keneen la?
Non, ñooñu ñëpp si lañ bokk. Ah, man dégguloo, man fi mu toll nii ñi ñaar ñu ngi saago yi sax, man aw ma ak ñoom problème. Man ku ñëw damay bëre quoi, man bëre moo ma tax a jóg. Instant saison bi ren bëgg naa def trois combats.
Trois.
Waaw, mais il faut ma décanter situation yi. Combat passe dafa métti sama côté. Bëri naa pare, mënu maa génn si nit ñi ndax ñàkk yor.
Ndax ñàkk yor dërëm.
Te mënu ma ko wax kenn. Barki leeru alxuraan.
Du yoon.
Li ngay demee, maanaam li ngay demee sa ngor dafa métti. Mais bëri naa pare, Yàlla xam ne am na ñoo xamante ne dama rusu siggi xool leen ba nii may waxee ak yow.
Ndax yow loo leen jox?
Non, ah, instant bii nii gisoo su ma jógee màggal gi nii, xarmat yi ma fi jot a def si der yeeg yooyu noonu. Soo demee sax na fatt yenn tur yi quand même.
Der yi da ngay dajale yëpp solo si.
Ah déedéet, damay def damay dajale fees, dajale der yi. Waaw, ak ndawal keeg yooyu yaa ma gën a xam. Instant am Non, dinaa am lu ma jaay, dinaa am lu ma kii.
Ndawal gi moom doo ko jaay moom, xam naa.
Instant fii ba gàmmal ma am problème.
Mais koo bëgg a gérer si ko, ban mbër nga bëgg a gën a gérer jamono jii?
Non, man moom mbër.
Non, am na ko gën a yéene, am na ko yéene.
Non, non, man dégguloo ma, xam nga luy problème. Man combat xaalis laay wër. Man nekk ma si làmb ji ñu naan kii mbër laak du mbër.
Nañ la fay lu
Man làmb ji xaalis moo fi baax. Ba war li nekk suñ kanam dafa bari quoi, te instant yi cin tàqagul, dara tàqagul.
Te da ngaa njaboot.
Am na yoo xamante ne mënoo fi nekk di ko wax.
Dëgg la.
Man ay làmb, ay mbër bi moo daanoo kii, man yooyu sama yoon ñëw si. Man làmb xaalis moo fi baax. Man làmb ji business laa fi nekkee ah.
Waaw.
Tooguma fi ngir ay Ndiaga palmarès am nii la mel, Ndiaga daa daan roi des arènes, ay roi des arènes ak ay empereur, man yooyu yëpp garaawut, sama yoon ñëw si. Mais li ma lay xamal mooy làmb ji, ñun fi ñu toll nii xaalis lañ soxla si làmb.
Kon na la gars yi tëgg daal.
Mais tamit sax xaalis lañ soxla. Mbëri ku pare. Comme promoteur buy fay xaalis, pare naa.
Pare nga.
Ñu fi taxaw naan maa leen raw, raw ma kenn. Barke yonent bi, ku ma xaalis booleel.
Ñëpp rek moom.
Billahi wallahi wa taala bi téléphone lu leer laa la wax de, bàyyi ma fi kenn de.
Loolu leer na ko.
Man amoo problème boobu Man amoo problème.
Loolu leer na nañ. Kon ñoom Alburax dégg nañ ko.
Ah waaw.
Jàmbaar dégg nañ ko. Gaston dégg na ko. Fallou Ndiaye, promoteur yëpp dégg nañ ko.
Non, man moom amoo problème boobu. Man ay adversaire du yàqoo si man.
Waaw.
Mais jamono ji moom.
Kase xaalis.
Bu ma mënul fay ma toog quoi, jàpp si Yàlla tamit, ndax làmb ji tamit sama combat passé quoi. Maa ngi sàngoo sama ngor ma nii daa mujjee métti. Am na combat yoo xamante ne boo ko amee, barki yonent Yàlla, nit ñi dañ lay jàppee li ñuy xalaat. Ñun demeewul noonu suñ côté. Te ñun mënuñ wër di wax. Te ñun combat boo ñu jox, nga fay ñoom nga ñàkk ñoo fay, ñun ñu bëggee bëri dañu ñëw bëri. Mais problème mooy souvent affaire day métti. Boo ko da am combat, barki yonent Yàlla, rusul am kersa jaaxal autorité sax. Ndax nit ñi dañ naan gars yi dañ leen fay ay millions, dañ leen fay, dañ fay lii.
Fekk mooy loolu.
Te ñun suñu làmb dafa métti torop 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 torop, beneen monde la. Teg si ñu nekk benn loxo. Ñu nekk tête de file si écurie.
Daa métti.
Waaw, may nuyu tamit samay coach bu baax a baax. Gis naa ni may jàppale di ma taxaw. Aw ma seen fay. Billaay walaay wa taala. Lépp daal ñoom la. Man daal sa waay, làmb ji laa fi nekkal quoi. Bàyyi ma benn mbër nag.
Amul ma Samba, amul ma Demba.
Non, man làmb xaalis laa wër.
Yow amoo xaritu ndey dikk mbër.
Non, man yooyu dama say nekk man bokkat. Nekk ma fi di xaritoo ak ay mbër de.
Xaritoo ak kenn.
Bañ ma fi boole groupe boo xamante ne daa am ay mbër, moo duggee dégg samay adversaire di vocal, damaa génnaat daa si groupe bi.
Da ngaa quitté.
Ndax sama xaalis dafaa nekk. Man sama xaalis bu nekkee si yow, doo fi nekk di xaritoo yow quoi, te jëloo ma si. Man noonu laay dundee quoi, man dama complexe. Dama fi nekk aw ma ñëpp nag ay doomu ndey lañ quoi, ay gaañ lañ. Ndax ñun ñëpp jàmm lañ yéenante quoi, mais bu ñu làmb boole dañuy dem ba mu jeex. Mais à part làmb duñu ay ennemi quoi.
Waaw.
Bu ñu tasee ay nit lañ, ay doomu ndey lañ, ñun ñëpp on est ensemble. Mais daal li ma lay xamal mooy Du ma xaritoo benn mbër boo xamante ne da ngaa yor sama xaalis. Loolu moom aw ma sentiment.
May sa loo ci wax?
Waaw, may sa moom di ko ñaanal, macha Allah.
Sant Yàlla boutique.
Waaw, sant Yàlla boutique, gudd fan, wér gu yaram.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla bàyyi papaam ak yaayam.
Amiin.
Suñ kanam kanam ñu dund fekkee njëriñ bi, affaire gën a saan baax. Ndax ba ma fi ñëwee daaw, jàpp na sama loxo ndeysaan, yóbbu ba si papaam.
Ndeysaan.
Jàq ji nekk si biir kër gi. Papa julli ba pare ñaanal ma.
Dëgg la.
Waaw, xam nga tamit loolu yombul.
Lu rëy la, waaw.
Président na ma yaayam, du benn du ñaar du ñett.
Dëgg la.
Ay doomam samay xarit lañ, fàllu. Ay soxnaam noonu. Kooku man damaa bokk si moom.
Dëgg la.
Si njabootam laa bokk, mënatuma génne.
Ku la bëgg la aussi.
Waaw, ndax loolu Yàlla la Yàlla dogal. Te loo si xamut, sama combat bi passé, may sa bokk na si li ma modifié.
Ndeysaan.
Si benn kàddu bu ma wax. Biñ ne combat bi suba la. Mu woo ma téléphone. Mu ne ma Njaga. Mu woo ma téléphone, mu ne ma Njaga, dégg naa am nga combat. Ki ngay bëri dégg naa dafa garaaw. Mais Njaga, lenn rek laa lay ñaan. Place bi dee ñu bëreel.
Dëgg la.
Barke yonent bi la ma tax caaxaan.
Ndeysaan.
Te man boo xool man samay combat, xam nga jamono yi samay combat ñan laay bëree? Samay doom laay bëree.
Ak say rakkaat.
Xam nga la moo tax? Non, samay doom laay bëree. Xam nga dañuy dem seeni morom di fo. Xale xamul yooyu.
Dëgg la.
Man samay doom yeeg sama moromu doom yi ñoo tax du ma daanu si làmb. Barke yonent bi la ma tax caaxaan.
Dëgg la.
Jamono jii xanaa Yàlla wàccu lëf na. Mais laa samay doom ak sama moroomu doom.
Koo si jàpp?
Non, du question jàpp. Man bëgguma ñu leen di xas.
Ok.
Làmb ji day gis nga. Boo fi daanoo, boo fi amee njaboot moom, say njaboot duñ nekk si jàmm.
Stress.
Barke yonent bi, te yow loolu yow.
Waaw.
Bu yàggee yow, bu fekkee amoo yoonu kii, mën nga see nekk di xeex wala sa dóos doomu jàmbur te du ko jar.
Te du ko jar, dëgg la.
Léegi nag man ñoom ñoo may modifié quoi, ndax ñoom dañuy dem seeni morom.
Waaw.
Gis nga léegi sama doom bi dama leen yóbbu fi ñuy jàngee, xoolal si internat ba.
Waaw.
Su ma nee cëpp nga gis booy internat yi di bëre di calli calli di kii, mu leer ma ni ñii su ma daanoon bu ma ñëw fii musiba am. Barki leeru alquran li ma def du caaxaan.
Ay xale yu ndaw la ñuy nekk.
Non, dama lay wax rek, jamono ji barki yonent Yàlla bi, su may bëri si làmb, samay doom ak sama moroomu doom yu ndaw yi, ñooñu rek laay bëri.
Yow rek ngay xalaat.
Sama yoon new si ñeneen.
Waaw.
Barki yonent bi, lu leer laa la wax.
Amal jaamu yow.
Kontaan naa di ziar nag sama gaay yi.
Waaw.
Eyaadu waay ak an.
Waaw.
Sama ñaari doom nday yooyu international.
Ak équipe Sant Yàlla boutique bi, ñoom Assane, Omar, Cheikh Baye.
Mun naa biir.
Ah.
Yoro sama doom.
Yoro, waaw.
Waaw, démb la.
Ah, waaw.
Équipe bi dama see bokk.
Équipe bi si wax na.
Équipe bi su ma ñëwee fekk la ñuy wàcce.
Waaw.
Damay kii ak Modou Yacine sama frère.
Modou Yacine.
Modou Yacine namu naa ko.
Waaw, ak Zil borom Saloum.
Modou Yacine gëj naa ko gis. Zil borom Saloum.
Waaw, ak Mame Diarra.
Équipe bi.
Diarra Nogoy.
équipe bi. Diarra Nogoy.
Waaw.
Yaa gën a xam équipe bi fi mu toll nii, man su ma limee damay juum, ndax tamit ñoom ñëpp xaw ma leen.
Waaw.
Mais ku ma si fekk quoi, dinaa seq yow jàmm. Am na ñoo xamante ne xam naa leen, am na ñoo xamante ne xaw ma leen, ndax man bitig bi moom yaa ma gën a xam.
Si.
Damay def nii di kii rek.
Man muy
Mais yow booy li, non non non. Li bi daa war a ñëw.
Daa war a ñëw.
Tey daa am fu ñu waroon dem.
Waaw.
Dekodel.
Dekodel.
Booy waaye si def Cheikh Baye.
Baye. Sa waa nga Dekodel.
Cheikh Baye Mbacke Mbacke ñoo xewle, ñu ñëw ba Touba. Woo sëñ Mamor Mbacke.
Rang.
Sëñ Mamor Mbacke.
Waaw.
Sëñ Mamor Mbacke, maa ngi lay nuyu, chéri kii waay. Chéri Linda, chéri Penda, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, ñu def nañ mariage, ñu leen di ñaanal sëy bi Yàlla na gën a barkeel.
Amiin.
Barke Seydina Mohamed.
Jaajëf.
Sëñ Mamor Mbacke, boobu ba tey gisuma la.
Jaajëf.
Ñëw naa Touba ak lu mu rexee, waroon naa yéeg sa kër.
Da nga koy gis.
Voilà, waroon naa yéeg sa kër nag quoi.
Dëgg la.
Mais di nuyu tamit kii quoi, Thiam kii automobile. Nu mu tuddati sax?
Fàtte na ko.
Non, si Yàlla. Ay waay.
Fàtte na ko.
Moo dëkk Jaxaay rek.
Na muñ ba beneen yoon.
Mooy ànd ak bébé guy gi di ko kii.
Waaw.
Kii. Sa Thiam automobile la xaw ma géej automobile.
Fàtte nga ko daal.
Ah?
Te xaw ma ki ngay wax.
Sa mais tur
Ba beneen yoon. Ne ko xarit doom day guy gi rek.
Non, maa ngi koy ziar bu baax a baax quoi, ndax sama nit la.
Waaw.
Mais bébé guy gi nag.
Ne ko xel may foto rek.
Mais bébé guy gi.
Na ñib si.
Coupe bi fu ne yóbbu na ko fi si dëkk bi.
Guinée.
Muy Guinée.
Waaw.
Dégg naa Cap-Vert lay waaj dem.
Ak coupe bi.
Ay bébé guy gi ñibbi si coupe kalaaf bi képp la. Kalaaf bi jeex na.
Coupe bi de moom xam naa moom.
Gëmal Yàlla nga ñibbi si nga concentré waat.
Mais coupe Sénégal la, du coupe Guinée.
Kalaaf bi lañ la fayoon jeex na tax yow coupe bi coupe Sénégal la nga jël ko yóbbu ko ay Guinée, ay Cap-Vert, fu ne yaa ngi fay dugg di lëfër lëfëri. Bébé guy gi ngir Yàlla ñibbi si nga concentré waat seen entraînement. Am na lu la war.
Mbaa duñ ko fa may jabar sax? Mbaa duñ ko fa may soxna?
Non, am na jabar bu yàgg de.
Ah.
Waaw, gars yi dañ koy nëbb rek.
Dañ koy nëbb.
Waaw, ñoom Philippe dañ koy nëbb ak kii, mais am na jabar bu yàgg, loolu moom bi la fanaan.
Mbaa du tax ba guy gi ñu wax gëlëm bi ba ko.
Kan?
Gëlëm bi ne fii ba ko.
Non, amul gel de, jabar la am.
Jabar la am.
Lu leer laa la wax.
Ren.
Waaw, maa moom yàgg nañoo ànd fii Notre-Dame de Lima.
Waaw.
Bi nekk Grand Yoff.
Waaw.
May garder ñoom ñuy def seen soirée, seen soirée njaago yooyu, man yàgg naa toog di ko garder.
Di ko garder moom.
May garder soirée bi.
Ah.
Bu soirée bi ba 6 heures.
Waaw. Mu romb.
Ah, ñu indi ma kii. Un jour dama kii, gars yi war ma indil ay ginaar, indi ma ay brochette mbaam. Mbaam xuux bu saf kaani saf sap.
Balaa maa xam ne mbaam la. Sori naa si. Ndax ay brochette lañ ma jox, ma yaakaar ne comme brochette awsa yi la.
Waaw.
Mais kaani gi ak affaire yi doo Kaani bi ak sauce boobu noonu mu àndal.
Ak jiw bi. Doo xam, doo sant.
Ñu jox ma, ma fa si lu bari ndax boobu dama xiiful. Xam na ma mbaam, xam na ma ñey.
Dëgg la.
Barke yonent bi, li ma la caaxaan.
Bëgg.
Moo ma def loolu.
Bu Alain.
Duñ nit dara ba bëgg yi.
Rang.
Bu Alain moom moo ma def loolu.
Waaw.
Mais maa ngi ziar waa Guédiawaye yëpp, di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla na fi yàgg quoi.
Jaajëf.
Saison bi nag instant bi ubbi nañ hivernal yi. Man moom fi mu toll nii gàmmo gi moo ma fi bàyyi quoi. Comme que màggal gi mu ngi nii. Tey ñu ngi si màggal.
Waaw.
Su ma gàmmo jee ba ñëw rek reprendre affaire yi carrément. Ndax fi mu toll nii diggante màggal ak gàmmo 20 jours la.
Waaw.
Te man yooyu samay xew la, samay événement wu bopp la. Man ndaje yooyu moom.
Yaa ko bëggal sa bopp.
Kenn du ma ko nettali. Fu mu am damay dem.
Dëgg.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Mais tamit kii Beuz. Beuz borom Lutte TV, Beuz dimbali ma. Benn booy xaw ma ko xamaanu ma. Mu jël sama image créé benn compte Instagram def ko Ndiaga Dolé officiel. Ah, booy bi mu ngi ciy def lu ne. Booy bi ñun dañuy wax ak moom suuf. Lu ne ñu ngi koy def suuf. Mais booy bi dama ne dañoo bloqué fépp ndax benn numéro Expresso lañ amoon si moom te numéro par WhatsApp lay demee. Léegi demee aussi ñu koy woo du ñu jël. Te xam nañ ne Instagram dara, mais problème mënoo jël image nit ki.
Di ko utiliser.
Di ko utiliser.
Du yoon.
Ngay dem léeg-léeg des fois ngay arnaquer si ay nit te yooyu baaxul quoi.
Loolu yoon da koy tere.
Man fu ma xool xam ne man yooyu du ma ko def. Te am na loo xam ne yaa ngi koy def. Foo gisee sama image nga jël ko dugal ko si compte bi te man xaw ma la xamaanu ma la.
Du yoon.
Am na loo xamante ne rafetul quoi. Maa ngi wax ak yow nag. Mais billaay wallaay wa taala su ma la jàppee.
Ay bu la jàppoon.
Su ma la jàppee.
Bu la Ndiaga Dolé jàppee.
Balaa ñu naan dëkk bi am na yoon, dinaa lijjanti sama bopp ba pare.
Waaw.
Ñu soxla dem ci yoon. Beuz, yow laay waxal nag. Compte bi dimbali ma si.
Def si pexe.
Compte Instagram boobu ñu def Ndiaga Dolé officiel.
Du yoon.
Dimbali ma si quoi, booy mu ngi may bëgg a rey quoi.
Bëgg.
Booy bi su ma sawee sax mu jël dugal te xaw ma fu mu faree. Man image yi fu mu koy jëlee.
Te day jël sa image.
Man xaw ma. Man chaque jour ñu gërëm image bees boo xamante ne.
Xam nga fa la ko booy bi jëlee.
Barke yonent bi di ma la caaxaan.
Loolu du yoon.
Man booy bi jaaxal na wala booy bi daa dëkk man te xaw ma ko. Ah, affaire yi mooy bëgg a Beuz dimbali ma compte boobu nga tëjal ma ko waaye Beuz yow tamit. Mën nga lépp.
Jaajëf.
PPV. Géré ma loolu.
Ay ca Baye Ada, ziar naa la.
Ah waaw, mais champion, maa ngi lay delloo siyaar.
Borom sant Yàlla boutique Touba.
Waaw, loolu leer na moom, loolu leer Maa ngi lay delloo siyaar bu baax.
Mais maa ngi lay ziar bu baax a baax. Tey nag dama fekk un très grand champion muy Ndiaga Dolé.
Waaw, effectivement.
Vraiment ma fekk ko ci kër gi. Vraiment mun na ci liggéey bi. Mais dafa def aussi ay témoignages yu am solo si digganteem ak Maysa. Papaay Maysa, yaay Maysa, muy famille bi yëpp daal.
Effectivement. Non, Ndiaga moom c'est la famille moom. Kenn du ko présenté ci kër gi sant Yàlla boutique ah. Waaw, ndax da cee bokk. Da cee bokk, waaw, franchement nekk nit ku simple nag, nit ku baax. Nit ku oyof aussi ah. Moom nit sans façon aussi ah. Waaw, loolu moom dañ ko koy seedeel moom.
Te ñëpp a ko bëgg.
Non, déggoo li ma la wax, moom kay il est unique. Waaw, nit ku simple la. Nit ku baax aussi ah. Waaw, moo tax màggal moom mun naa ne ku koy séntu rek di fansam wala di soppeem.
Waaw.
Boo ñëwee fii di ko fi gis incha Allah.
Dëgg la.
Waaw, ndax tamit loolu moom kóllëre moo koy waral quoi. Voilà, c'est ça.
Nee na combat bi gisu la de.
Non, boobu xam nga rek nekkoon ci wàccaay màggal gi, xam nga comme ñun moom lañ am yitte moom. Buñ ci nekkee rek dañuy nekk ci waar wi. Waaw, mais teewul ne nag xol yaa ngi doon gisee saa su ñu ngi doon déggante aussi. Waaw, effectivement.
Loo mën a wax ci Maysa?
Maysa, est-ce que man dinaa mën a wax ci moom? Waaw, ndax tamit yaakaar naa nit ki moo am na nu mu lay jegee. Wala am na fu ngeen di jaar, wala am na nu ngeen di dund. Pour nga wax ci moom, pour man du bari quoi, ndax lépp looy wax rek daanaka dañuy yaakaar ne sax bokk gi la wala dara.
Dëgg la.
Waaw, te fekk ne yow du loolu. Man Yàlla dafa def ni moo ma yar. Bi may ñëw ci moom, je pense que maa ngi am ay 20 ans. Ba Yàlla def jàmm tey ba lu bare bari bari xëcc. Waaw, ba tamit sant Yàlla boutique Touba nekk aussi boutique bu mag boo xam ne lépp ci loxoom la jógee rek. Delluwaat ci.
Dëgg la.
Kon tey kooku pour ma wax ci moom du yomb.
Du yomb daal.
Waaw.
Mais ku baax la daal.
Waaw, nit sans façon kay moom kay c'est extraordinaire. Mënuñu wax lépp daal.
Loo wax ci Lutte TV?
Lutte TV, bon, nekk na suñu scène bi nga xam ne ñun ñoo ko préféré suñu bopp. Te nekk na loo xam ne àdduna bi yëpp xam nañ ko. Te li muy def rafet na. Sénégalais gis nañ ci seen bopp. Def nañ ci ak xol bu rafet. Def nañ ci tamit ak gis-gis aussi boo xam ne ñëpp ci kontaan ndax image yi normal na. Gars yi baax nañu boo nga rek ku ci mel ni yow. Bi nga fi ñëwee ba léegi, gis naa ni nga def ak doomu aadama yi, kenn ku nekk yaa ngi maslaa ak moom. Te loolu mooy journaliste, je pense, wala benn animateur wala quelqu'un boo xam ne mu ngi ci média quoi. Loolu mooy rôle am, dafa war a yaatal. Fu mu dem ouvert, nit ñi ñeme ko, mun a partager ak ñoom. Te loolu gis naa ko ci yéen.
Kon nag bon, dañ leen di ñaan seen télé bi, fu ngeen bëgg mu àgg fa, ci barkeb màggal gi laa leen koy fasul. Yàlla na kawe seen njort.
Jaajëf.
Ci barkeb borom màggal gi.
Jaajëf.
Loolu moom ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Incha Allah rabbi.
Barke Cheikh Khadim.
Jaajëf bro.
Waaw, tawfeex rek.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.